Ayca, mi ngi noonu, waa service commercial ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute bi. Mën ngeen a def nag comme ñoom, indi loolu nga xam ne moo di seeni xeetu publicité yu baax, indi ko fii ci télé bi, ñu daal di leen koy tegal ci li nga xam ne moo di émission Wane Ma.
Allo.
Émission bi mujjee juddu njëkk a baax. Ajarat damay xëy di ko gën a loof, di ko gën a bëgg, macha Allah.
Ndeysaan, kii dafa baax.
Pawlish Mbaye, fan nga jóge? Pourtant invité wuñu la de.
Ah, léegi
Kii mooy borom kër gi.
Ah,
Mais invité wuñu la de.
man toll naa noo xam ne ci réew mi soxlaatu ñu may invité.
Ah.
dëgg la.
Damay ñëw rek ak sama talent, ak sama mignon, ak sama sympa, ak sama jeune la.
Saag bi rafet na de, saag bi.
Foofu laa toll. Saag bi nag yow,
Ah, tey moom da nga indi sac quoi, Pawlish.
Saag bi rafet
saag bi nag yow sa saag la wóor, jamono yi dafa toj.
Tey da nga indaale sac.
Te saag nga ne saag bi nag jamono yi dafa toj, te sa saag.
Waaw.
Réew mi daa toj de.
Waaw, bu dee da nga maa bëgg a saxetoo pour ma fay. Yéen a ngi def lu ne pour ma fay, yéen ngi dem ba ma tegal ma ay saag pour ma fay. Fay ma tegal saag, saag daam ni ko yellool. Man duma gàddu saag.
Mais Pawlish, tey da nga ñëw nekk kilifa. Tey ni nga ñëwee dafa wuute ak ni
te sañse waale nag.
Élégant.
nga daan ñëwee, da nga élégant.
Non,
Ah, ba pare tey am na benn mbir moo xam ne nii bëgg nañ aussi ñu waxtaan ci tuuti.
Mais Pawlish, doo defar ni nga toogee nga toog.
Non, moom el moom lu ko neex lay def.
Toogaguma sax normal. Xaar dinaa toog. Waaw, dinaa toog, waaw.
non, Pawlish, nga ne saaku biti bi lañ la doon takk takkalal.
Xam nga yow kenn du yow.
Waaw.
Ay, taloo ko.
Pour ma xeewee.
Da nga am palmarès.
Waaw, Yàlla tere.
Fi nga toll ci réew mi nii waroo xew.
Waaw, c'est vrai, moom ma saag bi de, moom saagam. Yaa xam nga nit moom bu la bëggee faqatal fu ne la koy jaarale.
Dëgg la.
Pawlish, waa léegi ñu ngi lay nuyu téléspectateurs yi.
Booy da ngaa bëgg ma fay nag ndax saag bi fayeegu ma de. Salaamaaleykum Sénégal nag, dama leen nuyu ba sonn, nuyu naa leen fu ne.
Ndeysaan.
Waaw, yaa na ngeen am jàmm daal, man dama leen nuyu ba sonn.
Ndeysaan, yaa ngi gis kër yi ñu la commencé di may.
Wuyul.
Waaw, loolu man la, c'est que man maa toll foofu, man Sénégal yi damaa bëgg.
Laay. Dëgg la.
Sénégal yi dañoo bëgg waxi dof. Moo tax artiste bu fi bëgg di jéem way, ñaari artiste daal ñoo war a way ci dëkk bi. Wally, Youssou Ndour, Viviane ak Pawlish. Waaye keneen ku fi way ay nit da ngay xeewi, parce que xam naa ne say way du baax.
Ok.
Moo tax Sénégalais yi dañoo bëgg waxi dof.
Ndeysaan.
Moo tax damay ñaan ci Yàlla rek. Dama romb benn waay ci embouteillage bi barki dem may dem Fatick.
Waaw.
Waa ji klaxonné ma, klaxonné ma, parce que damaa foog ne damay rey. Klaxonné ma, klaxonné ma, klaxonné ma, klaxonné ma ba ma wàcc tali bi, mu seere, mu wàcc ak costume, ah costume.
Waaw.
Ma Pawlish, ma ne ko waa grand na nga def? Mu ne ma ça va, ma ne ko ça va, sant Yàlla. Mu ne ma dama lay ñaan leen, ma ne ko, mu ne ma am na loo xam ne da nga ko mel ci réew mi te nit ñi dañ lay seetaan.
Dëgg la. Waaw.
Maa bëgg ngir Yàlla li ngay am nga ko, nga bàyyi waxi dof. Waa ji ba mu génnee tontu ma ko ci tàngaay bi, dama ne ko waa ok merci.
Saasi waaw.
Mais man xam nga nit moom du nax boppam, ma taal sama oto, taal sama oto, taal sama ba taal ba dawal ba dawal lu yàgg, ma ni waa, ma waxtaan ak sama xel, ma ni waa kii lu mu bëgg ci man.
Waaw.
Man ma natt sama voix, ma xam ne man li may way neexul, li may wax baaxul.
Waaw.
Ma ne kon soo bàyyi waxi dof fii, est-ce que du ma fay?
Dangay fay.
Ay fay, ay fay.
Normal, normal.
Dëgg la.
Ma ne kon kii moom bëgguma, yal na ko Yàlla rey.
Allahu akbar.
Waaw, parce que nit koo xam ne
Mi ngi koy ñaanal bi.
Baal ko.
ci waxi dof la ko nit ñi bëggee.
Dëgg la, ci la amee lépp.
Moom sax si la la xamee.
Man sama way moom ku mu daw sa yaram seytaane nga, parce que sama way dara neexu ci, sama voix neexul déjà.
Dëgg la.
Leen la ma Yàlla jagleel muy waxi dof, kii nan ma ko bàyyiloo. Bu dee góor la, yar na jaasir.
Allahu akbar.
Xoolal kii li muy wax.
Baal ko, baal
Baal leen rek.
Bu dee jigéen, non non, parce que wax ji may wax
ko.
Mais Pawlish Mbaye.
damaa kar, parce que amul lu may bàyyiloo muy li ma nit ñi bëggee muy waxi dof, ba xam ne kii bëggul lu ma fay ci àddina. Kon yow bu dee da ngaa jël intention fay ma, bu dee góor nga rek yaa na nga ménopause, bu dee jigéen nga yaa na nga jaasir.
Wa Pawlish Mbaye.
Mais léegi Pawlish, man dafa am lu ndaw rek loo xam ni bëggoon naa aussi, parce que porteur de voix nga actuellement, ba pare tey da nga ñëw élégant. Am na nag benn phénomène boo xam ne nii tey jot na fi jaar.
Jubbantu ko
Comprendre nga? Ñu faral di ko gis temps yëpp, Pawlish Mbaye,
pour mu génn. Waa
Waaw.
ay mbir yoo xam ne nii mu ngi am ci réew mi.
ki boos la.
Ah, yenn célébrité yoo xam ne nii tey bëri na ñoo xam ne dañ leen di piéger, def loo leen loo xam ne amaana du seen coobare bopp.
Dama nee na kii boos la.
Donte ñenn ñi mën nañ ko jàppe juum, ñenn ñi mën nañ ko jàppe leneen ak leneen. Tey boo amoon benn conseil booy joxe wala loo xam ne nii da nga koy wax pour sensibiliser jeunes yi nga xam ne nii tey loolu dalu leen te bëggoo aussi loolu dal leen, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga xale boo tolloo de nee nañ xar muus mu góor ak muus mu jigéen. Su muus bu jigéen rombee muus bu góor bi, na la ko muus bi def?
Police, wàcce saag bi balaa nga ko moom.
Bu muus bi
Dugal ko sa ginnaaw,
Waaw, dama nag damaa bëgg
daan da la bëgg,
dugal ko sa ginnaaw, wóorul.
ci sa saag bi.
da la bëgg. Léegi nga ni muus bu jigéen bi.
Muus mu góor ak muus bu jigéen suñu rombantee ci mbedd, muus bu góor bi nan la koy def?
Waaw. Waaw. Ah, xanaa
Da koy topp di ko dàq ji.
Waaw.
Dugg ci genge di daanu ci genge. Parce que mala tey bu dee ba gis moroom malaam ndax bëgg ko, ndax ay ngeen baal ci wax ay weenam la, parce que nit kese la mala,
Bi di dugal ko fi.
Dëgg la.
parce que nit mooy toll foofu ci àddina. Tey muus ni mu bëggee moroom muus bu jigéenam, muus bu dem bay sentir plaisir, parce que ñun nii nit war nañu mën a sentir plaisir parce que ay nit lañ.
Mais ci anam bi.
Xaaral rek, maa ngi ñëw, dag maa laaj lu am solo may tontu Sénégalais.
Mais Pawlish, yaa ngi jël temps bi ngi dem léegi mu jeex.
Non, am problème, bu jeexee ma dem.
Non mais expliquer lii parce que ñëpp a lay déglu fi mu toll nii.
De waaw, mais bu jeexee damay
Ñëpp ngi lay déglu fi mu
Ñëpp a bëgg a xam fi nga bëgg a egg.
dem, bu jeex fi may ñëw, maa ngi ñëw. Man sooy wax damay def cent par cent, sooy
Junjur rek, junjur rek.
ay ca kon, ay ca,
wax dama ko junj, daba dama koy wax lépp mu leer.
ay ca kon,
Wala junjur rek, dangaa xew, dangaa xew.
Daba du junj.
ay ca.
Daba tey man mi Pawlish xaw ma kañ lay doon, mais dina génn.
Waaw. Am nga vidéo kon yow?
Wax incha allah day génn moom.
La mooy génn?
Sama cuuc moom il faut mu génn dëkk bi parce que nit daba
Mu ne lan moo génn?
Yow ana anniversaire yi?
Mu ne luy génn?
MD jox ma anniversaire yi.
Mu ne luy génn?
nit kese la.
Dëgg la.
Ah, boobu moom bokku ci Pawlish.
Bul génne moom.
Nit kese la. Tey man daba duma gis xale bu jongo ma xees pecc woo ma après vidéo ni ween sali changé ak ni ween mel ni mu rafetee te xonk, bu ma ko tàllee ban ma génne sama cuuc parce que nit kese la.
Waaw.
Ah, yow yooyu doo ko,
Yow
Déedéet, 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 bul def
non,
Ah kay
loolu.
yooyu doo ko.
daba daba man
Non.
Non, Pawlish, déglu ma ma wax la nag.
Mais MD
daba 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 plaisir.
Pawlish, stop, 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 ñu waxtaan te
jox ma anniversaire yi.
Daba
Way il faut
Ibu génnatuma.
daba
ñu cadrer, il faut ñu cadrer débat bi.
Ibu man génnatuma, Ibu génnatuma te damay te kii fa ma cadré ko tuuti. Yow
daba
Ay ca, ñëwal, ñëwal.
Pawlish, dangaa xew, dangaa xew, am ay millions yu war a ñëw, xaar rek ma wax la sa kaset bi nga dóor.
plaisir. Kaay wax ma ñaar plaisir. Waa daba plaisir. Xaaral ma la daba incha dama dëdd yow sama yaay nga dama lay bëgg a dog. Daba dama lay dimbali ngir yàlla. Daba plaisir accident du ko génne, waxal benn. Xeex du ko génne.
Waaye plaisir kii da cee baax, privé da cee baax.
Siso du ko génne.
Sutura, waaw.
Waaye ba yàlla defalee guddi ci la tëgg sutura, dama ne Pawlish,
Déedéet.
Dëgg la.
Mais nag kon sénégalais yi war a am sutura ci xale yi, parce que ay xale man xam la laa gën a bañ.
Pawlish, waaye yow li la tax jógal taxaw.
Jigéen man bëgguma jigéen bu naan tus naan cim, ñoom ñooy génne ci jàmbur yi.
Bul jóg.
Man su ma dee bay doxaan damay doxaan xale bu naan allo chérie Pawlish, comment vous allez, sox tranquille, nga xam ne kii amul sox amul sox te génne sa làmmiñ.
Waaw, ah, waaw, waaw.
Mais xale bu naan tus boy cim dama ni wala ba
Ii,
Waaw, ay caw sa xiir.
ay caw sax yi ñoom ñooy génne cuuc parce que dafa am loo xam ne dañ koy jël ci jamono ji daba.
yow daa am lu la taal, yooyu bokkoo ci.
Daa am loo xam ne xale yi dañ ko commencé jël muy volé, moo gën a bon ci lu yàlla bind. Boo déggee xale naan metti nii nga xam ne ñu ngi commencé volé, xale bi naan cim tous booy.
Waaye Pawlish, sax dabalaa bi rafet na de.
Waaw man il est man daba man nag ñaaw ma daba
Yow naka te dangaa xew.
Ñaawoo moom.
barki salaam dama élégant.
Yow ñaawoo barki yàlla.
Jox ma anniversaire yi MD.
Déedéet bu bàyyi anniversaire yi bàyyi su
Ay
Non, na ma jox anniversaire
waaw
dañuy dem ci
yi.
ci sa anniversaire da
Dafa am ñoo
anniversaire rek ñëw
nga koy fay.
xam ne dañoo am
Eh
dugal sa son bi nga
Waa
ñoo xam ne dañoo xewle.
feeñal.
anniversaire xanaa dañ leen di fay yéen.
Waaw, anniversaire yi c'est la bokk.
MD, MD mi lay jël kaw ak suuf, xool ko.
Mi ngi lay def lu doy
Mais
MD, loo koy waxal, loo koy waxal moom Mabba.
waar.
MD may naa la su ma génne may naa la 20 000.
Oh.
Eh, laa ilaaha illallaah.
Taxawal ci may naa la 4000.
Moom ak Mabba, moom ak
Ndeysaan, lu mu wax def ko.
Moom ak Mbaba.
Mabba, waaw, ak Michel.
Waaw.